Mu ne wa samu wa taa, dégg ak topp ñeel njiitu jullit ñi, ñi nga xam ne ñoo jiite jullit ñi. Albir moo xam ku baax la wal faajir, moo xam président bu baax la wala président bu bon la. Wa man waliyal xilaafa, ak ku ñu dénk xilaafa gi. Wajtama annaasu alayhi, nit ñi daal di daje ci moom, daal di d'accord ci fal ko. Wa radu bihi, ñu gërëm ko. Wa man galabahum bis sayf, ak ki nga xam ni ba muy jël pouvoir bi ci jaasi la ko jëlee, waaye jël na ko ci jaasi, toog na. Koo xam ne pouvoir bi masalan ci coup d'état la ko jëlee, loolu baaxul, waaye jël na ko ci coup d'état ba toog na, kooku ci manhaj ahlu sunna wal jamaa dañ ko war a déggal, toppal ko. Ak ki nga xam dañ koo fal, saara xalifatan, day nekk xalifa julli ñi. Wa summiya, dañ koy tuddee amiral muminin, dañ koy tuddee amirul muminin. Fii nag muskila bi mooy bu fekkee day atte sharia la lii war, wala bu fekkee du atte sharia. Ka ñuy tuddee amirul muminin, ndax cheikh bi loola tëjee, wa summiya amiral muminin, dañ koy tuddee amirul muminin. Li mooy muskila tey shabaab yu bari, seen masala yëpp mooy masala dañoo war a jaayanteeg diw, dañoo war a jaayanteeg fulaan. Boroo xam ne wuute wuñu ci samu wa taa, président bu jiitee ñu déggal ko, topp ko ci lu neex Yàlla. Waaye jaayante kañ lay doon? Jaayanteeg njiitu réew kañ lay doon? Ndax kuy atte sharia wala ku dul atte sharia? Lu gën a wër mooy kuy atte sharia moom la ñuy defal mubaaya, waaye mubaaya kenn du ko defal ku attewul sharia, ndax mubaaya day nekk ci alal kitaab was sunna. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jaayante ak jigéen ña, dafa jaayante ak ñoom ci lan? Sharia. Allah yaznina, du ñu njaaloo, du ñu sàcc, du ñu rey bakkan. Lu si njëkk mooy du ñu bokkaale Yàlla. Comme loolu ci sharia la. Comme faa ñu tàqale diggante ñaar yi, kay atte sharia kooku dafa war ñu jaayante ak moom, dafa war samu dégg topp. Mais ka dul atte sharia, lu gën a wër mooy kenn du jaayante ak moom, waaye nag nañ ko déggal, toppal ko ci lu dëppoo Qur'an ak sunna. Loolu mooy waxu Ibnu Baz, Ibnu Usaymin, Albani, Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad, Cheikh Rabi Al Madkhali. Mooy jaayante du nekk lu dul ci Alquran ak sunna. Yenn ci shabaab yi nag ñoom dañuy ñëpp lañu war a jaayante, moo xam day atte sharia wala attewul sharia, tant que jullit la rek dañoo war a jaayante ak moom. Loolu kenn laa xam ki ko wax, kenn muy Cheikh Yahya an-Najmi, Yahya an-Najmi, Ahmad ibnu Yahya an-Najmi. Waaye ñeneen boroom xam-xam yi dañoo wuuteeg moom ci loolu, dañ ne jaayante bi moom du nekk lu dul ci Alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ñu yem foofu al jihad, après bu ñëwaatee ñu jël ko. Naam, ñu continue kon nag ba mu jeex, parce que masaay yi dafa laaj kii quoi. Ñu yem foofu, masaay dafa laaj tuuti tuuti xóotal incha Allah. Am na ñaata page? 10 ah, ñu dese 7. Naam, xalaas. Naam, sufiyanke. Sufiyanke mooy ñi nga xam ne ñoom, buñ ko waxee ci itlaaq bu général, mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy jiital yëg-yëg ci texte, dañuy jiital yëg-yëg ci texte, te tamit ñoom.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.